Njaay, noo def?
Gëj naa fi ne te warul nag.
Ah, yow danga maa bàyyi nag.
Bilaay, fan yii ne ci ñàkk jot rek, ne ci ay lijjanti rek, loolu moo ma téye.
Yow de xam nga ne waroo fee gëj.
Bilaay, du yoon.
Ah.
Du yoon moom.
Ah.
Waaye lu xam nga ni su ma jaaxlee dikk, te fi mu ne nii dama am problème bu rëy a rëy. Fan yii sama ndaw sax na may rombe daal, sama xel dalu ci dara daal.
Non, non.
Ah, dama koy seetloo daal, ah, nuru na ma ak soppeeku, moo tax ma ne ma xaaral ma ñëw pour nga xoolal ma ko.
Jàppal bopp bu ci nekk jurugot ko ci benn nopp.
Sama nopp man mii?
Waaw.
Ay, moom itam. Yaa ngi ree de, ba jàmm?
Ah, soxna Ndiaye. Ñaari ëmb dee ngi ci sa kër googu.
Ñaari ëmb?
Wallaay laay.
Ah, ñaar?
Ñaar.
Sama kër de Sofia fa ne, moo jëkkëram ñoo fa ne. Ndeyaan jëkkëram ñëwagul. Melissa sama caat mi amul jëkkër, sama caat mu jigéen ñi.
Musuma laa wax lu deñ de.
Musta am. Kon de Melissa la. Tey rek ma rey ko. Melissa ni ma ko mënee ba waayam ju bon jooju. Waa ji nga xam ne xëyul, gontul, yoxosul, mu topp ko rek. Moom après naa ñu ci ay mbiram moom. Waaye bii ma ñor moom mooy bii.
Bii yéen de bu ma ko yàqee muy ñetti ëmb yu ma la yàqal.
Ah, koy moom xam naa ne moom dëgg la moom. Bee boo ci amee lu ma ne danga koy yàq muy ñeenti di.
War naa la mere tuuti nag.
Ëpp naa def.
Ah, tax woo ma?
C'est vrai que waroon naa la woo ndax Sofia wax na ma sa yóbbante.
Wax na la ko.
Waaye maa ngi jégalu pour loolu, waaye umpale woon ni réew mi ñu nekk tey, képp ku fi ut liggéey rek, man maa la ko gën a soxla, ndax situation bi mu nekk ump la et que je suis en train de courir de gauche à droite pour trouver du travail. C'est pas facile. Donc liggéey moom bëgg naa ko trop.
Macha Allah.
Mais xam nga, liggéey ak sa proche dafa xaw a délicat et que umpale woon ni entreprise bi nga yore, c'est une entreprise familiale, te suma jabar Sofia fii lay liggéeyee. Yàlla def na ni li mu fiy jële yépp ci man mii rek la ko def.
C'est normal.
Soo tàyyiwul benn yoon ci di jël alalam di ma ko jox, ndax compréhension bi mu am ci suma ñàkk a liggéey. Donc su ma bëggee retourné waat nekkaat beneen charge fii, ça va être compliqué pour moi. Bëgg naa liggéey trop, mais je suis vraiment désolé.
Bii moom na set wecc comme na woon fa woon rek, yaa ma gën a xam.
Loolu daal nga bëgg.
Waaw, xamante nañ.
Baax.
Gasama.
Baax.
De moom bu ma leeree moom it, ah, dina deñ de.
Bu soobee Yàlla de. Fàttali ma tur wi.
Maa fi fàttali tur wi, Sofia bu mayel.
Ah, wax nga dëgg.
Sofia bu mayel ma ne sama taaw bi. Xam naa moom bu ma lijjanti bee pare moom dinaa ko jéem a.
Ñoom nag seeni tur duñ ko daañu bind direct, dañ koy adat. Waaw, buñ ko adadee ci lay ci lay gën a.
Defal ma Waaw, nu mu baaxee rek defal ma ko noonu. Te bii bu paasee moom, sooba Yàlla, bu lii da ngeen di nga ma leen tàqaleel ñoom ñaar, bugguma ko. Waaw kay. Bii de moom Ni ma ko gisee moom doy na waar.
Turki cam. Bismillah.
Je comprends.
Te xam nga ni suma jabar bëgg naa ko, bëgg naa ko trop. Nga may ma ko ci condition yi bien, ma yóbbu ko suma kër. Situation yi muy dund ak suma famille, xam nga ko.
À propos sa famille sax laa bëggoon si ma waxtaan si, ndax vraiment xam naa lépp lu xew foofu. Mais man Sofia sama doom la, vraiment dama ko bëgg. Te xam nga ni moo frère am rek ñoo nekkoon ci kër ga. Te dafa am benn mbir bu ma la bëggoon ñaan, parce que vraiment bëgg naa mu nekk ci condition yu bien. Léegi dama bëggoon nga ànd ak moom ngeen ñëw dëkk ci kër ga. Kër ga am na espace, comme ça moom dina nekk ci jàmm te yow tamit di nga nekk ci jàmm.
Merci beaucoup ci xalaat bi nga xalaat ci ma ànd ak Sofia ñëw ci kër gi, mais daf di proposition bi, proposition bu ma neex la, waaye gëmu mu possible, parce que situation yi ma nekk, c'est vrai que metti na, metti na trop, mais man responsabilité bi ma war envers suma jabar xam naa ko, responsabilité bi ma war envers suma ay parents aussi xam naa ko. C'est un devoir pour man ma téye suma jabar, mais téye suma ay parents. Donc du ma mën comprendre situation bi jàpp ma tey, parce que metti na rek ma ànd ak suma jabar dem dëkk kër papaam, abandonné suma yaay, abandonné suma papa, ça va être difficile pour man. Donc mun ma bokk ci góor ñi nga xamante ne si dañuy nekk ci boobu situation rek daw làqu. Bon, mun naa ko bañ tudde noonu, mais pour man su ma àndee ak Sofia ñëw dëkk sa kër, damay ragal waajur jàmm te tolluwaayu jamono jaraluma xarab bu ma xarab waajur mën a xarab. Loolu moo tax boobu proposition vraiment du doon lu may mën valider.
Je te comprends, mais de toute façon boo ma soxlaa rek maa ngi nii.
Saafara dafay set. Wicc.
Yow moom sa liggéey moom kenn du ko jàng.
Mooy yow.
Yee.
Man Gassama rek.
Yow Gassama da ngaa mën la ngay def, moo tax bu ma jàkkee daw dikk samay mbir faju.
Te bu soobee Yàlla na sa xol sedd.
Man kay xam naa loolu.
Sa xol sedd guy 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 guy.
Kay alhamdulilah ba ma la amee rek laay wax. Man ko alhamdulilah ba ma la amee rek laay wax.
Teel soo demee na ko naan.
Jeex 3 fan.
3 fan. Ëmb bi naaw.
Gassama, yal na la mbokk fay. Xam naa ni mbokk rek ma mën lii. Danga ma jàppee nag rakk ba bokkal ndey ba fu ma jaaxlee ma dikkee nga faj ko.
Jeex na tàkk.
Waaw, xam naa ko, dinaa la woo su ma yeggee ci am rek da nga am résultat bi moom.
Bu soobee Yàlla incha Allah.
Maa nga yegg kër.
Waaw, baax na.
Jërëjëf Gassama.
Jërëjëf Ndiaye.
Jërëjëf waay.
Nuyul ma waa kër ga yëpp.
Dinañ ko dégg, dinañ ko dégg Gassama, dinañ ko dégg.
Mbokk yi ñëpp. Ñëpp nuyul ma leen.
Jërëjëf Gassama.
Incha Allah, jërëjëf.
Sophie, soo gisee ma woo la fii tey, Sophie, moment bi maa ngi dund lu metti. Instant bi nag damaa xam ne kenn doyu ma ci ku dul yow. Sophie, Isaac bett na ma.
Lu mu def?
Isaac keroog dañoo ànd resto. Isaac amul lu ma deful ci biir resto bi, toroxal ma ci kanamu ñëpp, traité ma de tous les noms. Billaahi, ba pare nag teg si na ma moom bëggatuma.
Am na keneen ku muy bëgg.
Isaac moo la wax loolu?
Isaac moo def loolu.
Khady, sama sœur nga, mais gis nga Isaac, su ma sañoon nga teg ko ci suuf, nga bàyyi ko, nga am jàmm.
Bàyyi?
Gis nga maa ngi moom, dëgg la ñoo bokk ndey ak baay de, mais am na loo xam ne waroo koo nangu. Yàlla xam na ne boo ko bàyyee di nga am ku ko gën fuuf, nga nekk ci jàmm.
Mais Sophie, Isaac man mënuma ko bàyyi. Ça fait 17 ans man ak moom boobu ba léegi ñooy ànd. Te Sophie, tey ma wax la leen, man damaa jël li gën a fort ci man ma jox ko Isaac.
Lan?
Waaw, mais Isaac man mënuma ko bàyyi.
Khady, looy wax nii?
Loolu moo am.
Man maa mënul comprendre yow ngay ànd ak nit temps bu yàgg bi yëpp ba pare di ko toroxal. Gis nga loolu man duma ko d'accord Khady. Man mën naa la promettre ne la Isaac mooy ki lay takk.
Ay Sophie.
Man maa la ko wax Khady, gëmal loolu, dalalal sa xel dégg nga, te dinaa waxtaan ak moom bu baax incha allah. Fan nga doon dem ne?
Fa laa doon dem.
T'inquiète dégg nga.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na, dinaa waxtaan ak moom.
Bébé.
Yow tal nga tëdd bay nelaw.
Astafurlah. Léa, lan la?
Yow est-ce que wér nga?
Si lan?
Lu tax boobu ba tey ma lay woo jëloo sama appel?
Mais waxoon naa la dama fekk bureau.
Li ma lay laaj fan yii yëpp doo ma ko jox.
Mais dinaa la ko jox, mais ñëwal bureau ba ma jox la ko.
Su ma la woowoon nga jël ma.
Ah.
Dinaa la fekk bureau ba, kon du ma la fekk fii nga toog.
Waxal ndànk, xam nga
Yow dimbali ma ak waxal ndànk.
Wala la.
Xam nga lan laa lay yëgal? Sama tante dem na ci benn sëriñ. Nee nañ ko kër gi ñaar nit a fi ëmb.
Ñaar nit?
Waaw.
Waaye Marisa ëmb na waaye kan moo ko ëmbal? Oh, kan moo ëmbal Marisa? Ah, yow laay waxal.
Man lan laa bëgg nga xam ko. Sa dof-dof lu gi nga war a bàyyi. Bàyyi sa dof-dof lu gi nga nekkee te jug ci lii ma la wax. Sama tante xam nga ko de. Bis bu ko yëgee.
Damay rey.
Dangay dee.
Bu ko yëgee daf may rey. Yow fexeel bu ko ko wax, lépp loo bëgg dinaa la ko jox, dégg nga? Waaw, demal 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 bu après gi bureau, demal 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 demal. Bàyyi li nga def yow tamit. Yàqu naa waay. Oh, lan moo tax nga may nopp? Ah.
Waaw.
Man paa bu dee bi nga ñëw di ma nopp pour lan? Loo may nobee? Lan la?
Man maa la nopp.
Dama laa nopp nga nopp ma pour lan? Lu tax nga may nopp man? Demal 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 sax, demal naa ko gérer.
Xam nga lan laa la yëgal? Gis nga lii nii.
Waaw.
Man mu toog fekk mu dem laa yemale. Benn la ci man.
Waaw.
Damaa bëgg nga jël say responsabilité. Nga def ci li la war, xaalis bi ma lay laaj nga jox ma ko. Ñàkk nga fayda.
Waaw, dinaa la ko jox, dinaa la ko jox, dinaa jël sama responsabilité, dinaa la ko jox. Léegi demal balaa nit ñi ñëw.
Dew ma, li may wax laa bëgg nga déglu ko ba ma pare.
Déglu naa ko bu baax.
Man ak yow, sama diggante ak yow lii moo ko téye. Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg bu baax.
Man ak yow du mës a jeex.
Ah, man mi?
Waa, mburoog soow la, dañ koy boole naan mbaa ñu boole ko tuur. Damaa bëgg nag nga jël say responsabilité di yaa ko góobe di nga ko gar ba mu jeex.
Dafa nag danga maa bëgg rek, dinaa ko gérer.
Ñàkk fay.
Oh, ay waay yàqu naa waay, ay waay yàqu naa waay, ay waay man waxuma sax sa tante waaye mayel mayel la laa koy wax, la laay wax mayel. Ay waay yàqu naa waay, ay waay mayel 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 jàkkaarloog man la laa koy wax. Man fi am dafa nar a am rakk nii. Ay waay caat.